Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Mbég maa ngi teew leen Basiir, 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 mbég maa ngi Sëriñ Musaa ne mbég maa ngi teew leen Basiir, mbég maa ngi teew leen Basiir, mbég maa ngi teew leen Basiir. Mu ne Basiirun wala siir ko teeru naan lekk ba suur doo ñàkk lëf ci xarnu bi. Moo am xalaal, moo am jalaal tem jamaal te xar kanam ba lil kamaal te bari xam-xam am xalaal góor ko fii ka xarnu bi. Taar ba ci Yusuf al Karim, taar ba ca Yusuf al Karim ba buura fal ko def ko doom jigéen defar tàggoog sa goom manti maaw magal ba surum xarnu bi magaak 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 bisirum xarnu bi ca ak rawam la dal di raw furi daa fiiraaka raw ca ak rawam la dal di raw furi daa fiiraaka raw musula jaar fii fi daw musula faale xarnu bi, musula faale xarnu bi. Soobu na ngirum tasawuf bu ko rawaat nee la wif moo raw ña xaaloon moo amalef saka teew xarnu bi. Xel mu daraaya la jago mbirim naaya la lëngoo nooru wilaaya la sago dendam amul ci xarnu bi. Du ci téere Alxuraan, du ci téere Alxuraan, du ci téere Alxuraan ba muy julee ka jàng ñaan yooyu la baaxoo am di ko ñaan mu may la lëf ci xarnu bi. Yàlla na fi sax ba dégg maam ba toll ni maam Ahmad maam, yàlla na fi sax ba dégg maam ba toll ni maam Ahmad maam te doon baax te doon mbooti woon te doon ndax Yàlla naa dal xarnu bi taxaw naa. Yàlla Sëriñ Tuubaa naa defar suñu mbir waate naan abana wa habala kulli Muusa adab Sëriñ Tuubaa tàggoo Muusa wa habala kulli Muusa adab Sëriñ Tuubaa tàggoo Muusa wa habala kulli Muusa adab Sëriñ Tuubaa tàggoo Muusa. Walhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi, walhamdulillahi rabbil alamin. Lu baax lu baax lu baax lu baax ba jàll baax, lu baax lu baax ba jàll baax, lu baax lu baax lu baax lu baax ba jàll baax. Waay bay Sëriñ Saaliw as baax baax nga yam soxot baax baaxaar gaay xarnu bi. Waaju ko sopp daal baax, waaju ko weddi du baax, waaju mu gërëm ki gën di baax waa war na xarnu bi. Sama waaye ñi daar ci laax du fi ma ay saka di daax loxoom daar ci baax ko di seetal xarnu bi ko di li naan agal si xisa jine mbër moo mën a gan yaa aaram la wutu naag sa gën ba baax ñàkk ci xarnu bi. Nga néewi daa mi gën a tuut xel mën a koo takk doot ba xel ma daay xoot lootul ma xarnu bi taxul naa yal na Sëriñ Tuubaa naa defar suñu mbir baate naan ah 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 waxuma laa bi Muusa adab Sëriñ Tuubaa tàggoo Muusa. Soxna Jaara sa géej gi man ko xaw li suwal ji aw fen man kenn man ko xaw. Soxna bu soxna bu samaay bismillahi teemaa jóg way fi ngir ngir sewi ñu jëmul boppam. Soxna Jaara soxna jëm day bu ñu jël si feeñaat la ba dafa law bu sa baayu geen ku ñu fi tey duñu daw way yow nga te way nga te faram nga te faa nga Defoon su ko juume du war kii lool ba ba xëy ci naan bu sa baay lool soo leen bu sooy bu sa baay musu julli te jàppul, musu julli te wérdul, wër xëy si dem tuubal daal di wër këram góorgóorlu lu ñëw njëkk a doon léegi njëkk jigéenam soxna Anta Njaay mu ko taal Anta Maar loolay sëriñ Gaawaan borom daar sama Gaawaan rek Bamba yaa am jam si la jàmbaate loolu moon fan Adam te bu njëkkee jébbal daa andi na raatu da koy uy taalam soxna Jaar sellal soxna Jaar yaa ko liggéey mbaa nu naan wabal bi du tofi kenn ko mar mbaa ko gën tey bañ a wal soxna bu sooy bu samaay soxna Jaar bu sooy bu samaay soxna Jaar sa géej gi, soxna Jaar sa géej gi matal ba ka buy daw ma seen bërëb yi waa na xam may baw soxna Jaar sa géej gi matal ba ka buy daw lu ma seen bërëb yi ndoxam may baw soxna Jaara guddi mu dem diwaan ba aras di waxtaan ma te kaw fa leer ya dafa mu seetaan soxna bu saay bu sabaay soxna Jaar bu saay bu sabaay léeg-léeg Rasulullah léeg-léeg Rasulullah du ko rek mil kemaan mu ko ngëneel ndongo alu ta samaan ndongo alu ta samaan ndongo moo leen ta samaan ndongo alu ta samaan ndongo alu ta samaan bu guddee mu dem aras ca kap dala Sëriñ Tuubaa naa defar suñuy mbir waaye nan Muhammad bi Musa Adam Sëriñ Tuubaa ta Musa
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.